Jërëjëf mbokk yi, ñi ngi am mbégte, kontaante di bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Ku ne daan na dégg baatu Iba Kane ci scène bi nga xamante ne àdduna da koy bàyyi xel, waaye tey dama ko nangu ci moom. Ne ko tey sa rakk, sa frère Ndiaga Star tey moo lay laaj, yaa naan laaj te tey yow la ñuy laaj. Ndax Iba, dama lay bàyyi nga nuyoog mbokk àdduna, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi nga xamante ni réew mi moom la ñuy xaar ci yow.
Waaw, avant tout dama lay nuyu daga Ndiaga, maa ngi lay nuyu bu baax, di la suivre, di rafetlu sa liggéey bi nga rafet bi nga xam ne yaa ngi koy def. Vraiment mu nekk liggéey bu am solo. Yaa ngi koy def si wàllu làmb, yaa ngi bay sa waar.
Yéenay sunu mag.
Làmb ji daal kenn moomu ko.
Dëgg la.
Làmb ji amul secret. Làmb ji mooy bul bàyyi benn événement làmb.
Dëgg la.
Bul xeebal kenn daraam. Bul xeebal ñii di jaay radi, ñii di jaay crème, ñii di jaay thon, ba ni ngay yéegee escalier booy dugg. Bu si xeebal kenn. Ku nekk sa caméra bi mun nga ko tàllal te mun nga si am loo xam ne yow mun na raw sa njort. Donc daal loolu laay digal xale yi, bu ñu xeebal kenn bësam. Tey bésu sëñ Modou Niang bi tey, je pense que ñëpp waroon nañ fi teew. Parce que ay combat espoir yi tey ëllëg ñoom ñooy tey Tey ëllëg nga ne ah man de combat boobu rëccoon na ma, te fekk yow jour boobu mënoon nga ñëw fekkee ko.
làmb. Làmb Iba.
Te pourtant booy yi moom mun ñoom ñooy dem bëri ji titre roi des arènes, ñoom Jaw 2 yi.
Jaw 2.
D'ici quelque temps ñoom ñooy bëri ji roi des arènes, ñoom Rambo. Loolu yàggatul sax.
Dëgg la.
Après ñu ne waaw xale yi kañ lañ fi jóge, fekk yow jamono boobu yow reporter bi. Fekkee nga ko mais da nga teyal.
Da nga leen bàyyiwul xel.
Bàyyi woo leen xel ba pare teyal. Donc li may ñaan booy bu ñu teyal. Samedi dimanche fii am na lamb, fayoo dara. Defoo dara, ñëwal nga tàllal sa micro. Donc daal may wax ne am contentement di nuyu mbokk sama mbokk internet Iba Kane TV yëpp.
Iba Kane TV.
Di nuyu waa Sénégal yëpp. Di leen wax nag Ndiaga, ñu ngi ñëw jëm si bés bu mag.
La ilaha illallah.
Lundi 1er janvier 2024. Ay 1er janvier yàgg na am. Yékini Tyson yàgg na fi am ak yeneen i combat yoo xam ne tey mun naa wax ne yàgg na fi am. Donc bii ah ndeysaan un grand champion ngi noonu, Kayre 2.
Kayre 2 gi noonu.
Kayre 2 nuyu naa la. Donc loolu kii il fallait ma nuyu ko.
Ndeysaan,
parce que kii dafa wane boppam si làmb.
Dëgg la.
Ba tey mu tekki ngembam.
Ndeysaan.
Nekk di jàppale ñoom Kayre 2, ñoom Kayre Junior, ainsi de suite. Ñoom Diène Kayre, ñoom Bébé Diène, donc ñoom ñëpp. Donc ma koy nuyu wàll de passage. Ma lay ne le lundi 1er janvier, lu rëy dina xew fii diggante Boy Niang 2 ak Modou Lo.
En tout cas mu nekk combat ba mu enjeu.
Trop.
Mais Iba, man combat bi li ci gën a doy waar mooy.
Waaw.
Modou Lo dafa jël titre roi des arènes biir Pikine.
Biir Pikine.
Bi mu jëlee roi des arènes, sortie bi mu njëkk a def mu defaat ko biir Pikine, am ci ndam. Deuxième sortie am, mu duggaat biir Pikine, Iba Kane.
Lu doy waar lii kenn mësu kaa gis. Lii Modou Lo rek a ko sañ.
Lii histoire la.
Non histoire lii mën na lii Modou Lo rek a ko sañ. Jëlee roi des arènes bi si magu Pikine waay. Ndaanaanu Pikine waay, ki Pikine waay yëpp yaakaaroon nga jël ko si moom.
Waaw.
En 2019.
Dëgg la.
Ñu ne déet pour confirmation bi nga daje xale bi nga xam ne mooy gën a nekk yaakaaru Pikine, mooy Ama Baldé, nga duma ko. Daan ko.
Ndeysaan.
Confirmé titre roi des arènes, ñu ne déedéet confirmation bi déedéet am na beneen xale bu gën a saf boobu muy Boy Niang 2.
Laay la xëy
Mais Modou Lo bu jéggee siraat bi ma simil ko sap.
Ah boobaa ñu waree ko, ñu woowee ko meeru Pikine de.
Waxuma la meeru Pikine, titre bu ko neex na ñëw. Saa yu ko neexee chaque alarba wala chaque dimanche dafa war a dugg si kër Pikine waaye gars yi jox ko 100 francs.
Laay la xëy la la.
Kër Pikine yëpp fu mu dugg, gars yi dañ ko war a jox parce que loolu musul am.
Dëgg la.
Jé daan Eumeu Sène, daan Ama Baldé, ñuy wax yow mun nga ne da ngay daan Boy Niang. Donc loolu boo ko defee wàccee nga ak waa Parcelles, wàccee nga ak waa Lamb. Mais Boy Niang Modou Lo loolu munul yombee noonu. Déedéet déedéet munul yombee noonu.
Munul yombee noonu.
Non, mu ngi daje xale boo xam ne comme moom ñoom ñaar ñoo bokk bëre.
Ñoo bokk ni ñu bëre.
Te ñu bokk lu baree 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 bare. Te soo tax chaque jour may wax loolu, diggante Modou Lo ak Boy Niang daal méngoowul. Seen bëri méngoowul parce que dañu bokk lu bari. Kii day calculer, kii di calculer. Kii di teg dam, kii di teg dam. Kii dañaa bare, kii mun a bagaar, kii mun a bagaar. Lenn rek la ko Boy Niang ëppale mooy Boy Niang dafa mun, Modou Lo dafa mun bëre suuf.
Waaw, bëre bu sew.
Bëre bi suuf day bëri suuf di dóor, bëri suuf di dóor. Loolu daal xaw naa ko ragalee Boy Niang bu ñu àggee suuf, parce que Modou Lo dafa mun bëri suuf. Ndax dinañu àgg suuf? Loolu mooy question Te si normalement suuf la war a jeexee.
Ci suuf lay jeexee wala ci kaw? Ci suuf la war a jeexee.
Ci suuf la war a jeexee.
Mais ci biir loolu gis nga ñoom ñaar ku ci nekk def li nga xamante ne mooy open de presse. Naka nga gisee seen état de forme?
Nu ma gisee seen ñaari état de forme, ça veut dire que Modou Lo dafa maintenir forme bu mu yoroon contre Ama Baldé. Daf ko yokk, daf si yokk un plus.
Dafa gën a pire.
Dafa gën a yokk. Parce que xam na ne combat bi moom mooy tax mu raw Balla Gaye 2.
Dëgg la.
Combat bi bu daanee, day sànni cravache, day raw Balla Gaye 2. Ñoom ñaar ñoo tolloo victoire, 22 22 victoire. Bu daanee day am 23 victoire, day sànni cravache.
Laa ilaaha illallaah.
Balla Gaye daan na ko ñaari yoon, mais loolu dootul compter.
Dootul feeñ.
Dootul feeñ.
Seet tet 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 tet.
Ma ne la Modou Lo bu daanee Boy Niang, ñoom Balla Gaye 2, ñoom Eumeu Sène, ñoom Bombardier, ñëpp si ginnaawam la ñuy nekk par force. Day sànni cravache Balla Gaye 2 bu boobaa na xam ne amatul Amatul naataangoo biir Parcelle.
Ak li ko Balla Gaye daan ñaari yoon yëpp.
Ak li ko Balla Gaye daan ñaar yëpp, day nekk nul, day nekk zéro. Parce que boobaa Modou Lo day am trois victoires. Modou Lo bëre ñaari combat roi des arènes, conservé titre am. Loolu Balla dafa ko. Balla dafa confirmer contre Tapha Tine, ñëw 2014 ñàkk titre am contre Bombardier. Donc tey Modou Lo bu daanee Boy Niang, ah, waa Sénégal dinañu simil chapeau.
Mais am spécialiste yoo xamante dafa am lu ñu seetlu. Seen dernière jàkkaarloo, dañoo gis masse bi Boy Niang yor ko ëpp ki nga xam ne mooy Modou Lo. Mais surface yi ñu gis open press Boy Niang, Boy Niang mu mel ni dafa wàññi poids.
Waaw, gis naa Boy Niang bu am souplesse, mais gis naa Boy Niang bu am doole, bu andi physique. Bu andi physique boo xam ne da ngay xool yaram bi. Vraiment da ngay xam ne kii il est musclé.
Kon wàññi poids ak wàññi doole bokkul.
Bokkul. Il est musclé, dafa andi doole, doole lay andi si combat bi. Parce que xam ne ne ki muy bëreel koo xam ne du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Dëgg la.
Modou Lo du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Modou Lo si entraînement yi dëkk. Mais Boy Niang 2, depuis boobu ba léegi, le 1er janvier 2023 bu muy daan fii Balla Gaye, ba léegi mu ngi entraîné. Mais Boy Niang tamit bu daanee Modou Lo, ah, Modou Lo day nekk si ginnaawam. Lu tax Modou Lo di nekk si ginnaawam? Parce que Boy Niang dafa daan Balla Gaye 2, ñëw daan Modou Lo. Loolu lu jafe la, loolu kenn amagu ko fi. Daan Boy Niang, Balla mel ni Bombardier moo ko fi def, moo daan Balla Gaye 2, daan Modou Lo. Tey Boy Niang 2 bu defee loolu, day topp si tànku Bombardier.
Te VIP yi kenn jaaxaanalu si Boy Niang.
Kenn jaaxaalu ñëpp par décision arbitrale.
ko gagné ñëpp par arbitrage
Ñu ngi ko gëj a jaaxaanaloo, je pense, depuis contre Ama Neex. Ama Neex bi mu koy daan, wala Zos bi mu koy daan. Jamono yooyu laa gëj a gis tey mbër daan Boy Niang 2 ba jaaxaan ba toog ci kawam. Mais Modou Lo moom, ku mu mënul daan amul si làmb. Mais Boy Niang am na caay-caay yu bëre boo xam ne mun na siif ki nga xam ne mooy Modou Lo, juumloo ko ci biir combat bi, juumloo ko si xeex bi, juumloo ko si bëre bi, ba nga xam ne mun na si am ndam. Mais combat la boo xam ne daal Modou Lo mooy favori. Boy Niang 2, il a des capacités pour daan Modou Lo. Mais ma wax leen combat bi dafa nar a bëri calcul. Combat bi dafa nar a bëri jàngat. Combat bi dafa nar a bëri ay léwatoo. Combat bi dafa nar a bëri ay avertissement. Combat bi ragal naa arbitre bi di intervenir lu bëree bëri. Bu Boy Niang deful effort dem jëli ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, ragal naa combat bi duré. Mais yaakaar naa li ñu leen fay, coow li lu mu bëree bëree bare, yaakaar naa kenn si ñoom warul ñëw téye boppam bés boobu le premier Non, Boy Niang moo war a ñëw.
Mais kan moo war a diriger combat bi ci ñoom ñaar? Moo war a
nangu diriger combat parce que devant son public. Fii Pikine la. Couronne bi warul génn fii moom su nekkee lu muy woote. Ma wax la lenn. Mbër mi njëkk a tibb suufu arène nationale, def ko si ngembam mooy Boy Niang 2.
Laa ilaaha illallaah, Boy Niang numéro 2.
Boy Niang 2 bi ñuy ubbi arène nationale bi. Boy Niang 2 dafa siif taw dugg ci biir arène nationale bi, tibb suuf def ko ci biir tiyam. Loolu j'étais témoin. Donc suuf boobu moo ko topp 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 tey ba suuf boobu tey moom la nar a yóbbu nekk roi des arènes le premier janvier. Mais na xam ne du yomb.
Du yomb.
Pour mu jël ko, il faut mu sëkkatal ki nga xam ne moom mooy Modou Lo.
Mooy Modou Lo.
Bu ko sëkkatalulee.
Mais est-ce que Modou Lo dina xaar Boy Niang di ko sëkkatal?
Non, Modou Lo combat bi xam naa ne moom li ñu koy calculer moom wutu si dara. Loolu dina koy dégg lu bare. Kii mooy xale moo war a ñëw. Loolu dina koy dégg lu baree bare. Mais mun na déjouer wax yooyu. Mun na xool xool ba si yàgg rek xam ne lii mu jël combat bi mu nekk combat boppam, comme Boy Niang ni mu waxee ne combat bi combat boppam. Mais ma wax la daal, Njaga. Njaga.
Laa ilaaha illallaah.
Ñaari xale yi bu ñu nangoo bëre, takk-takk feeñ.
Laa ilaaha illallaah.
Bu ñu nangoo bëre, takk-takk feeñ. Amul leneen leneen. Ku faral Boy Niang na nga xam ne yaa ngi toog si nen, ku faral Modou Lo yaa ngi bu ñu rob jàppante dëgg. Ah.
Ah Iba, bëri nga làmb ji de.
Combat bi dina neex de.
Iba, bëri nga làmb ji te le premier janvier ñëwagul.
Yàlla na Boy Niang jëli Modou Lo waay.
Laa ilaaha illallaah.
Ay waay, Modou Lo demal jëli Boy Niang.
Mu dem jëli ko ñu daje.
Ay waay, Jàppante leen.
Runkum daje ba.
Laajtante leen, Jàppante rek vraiment combat bi neex.
Jargandoo ñoom ñaar. En tout cas ñu ngi lay kontaane parce que mbokk internet yi ñu ngi ko doon demandé boobu ba léegi di xaar sa analyse ci combat bi nga xamante ne mooy dox ci diggante Boy Niang numéro 2 ak Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, le premier janvier ak Gaston Production.
Jërëjëf.
Looy wax Makan sa xarit?
Waaw, Makan moom makanu ñëpp la. Di ñaanal Père Gaston Mbengue, Yàlla may ko tan bu wër a wër ba nga xam ne dina ñëw dellu si ay activité am. Parce que moom mooy làmb. Ku def 20 ans, 30 ans si làmb, je pense que kooku bokk na si làmb. Ku organiser ñoom Double Less, organiser doomam Balla Gaye, organiser ay Sa Thiès. Donc kooku c'est le monument de la lutte sénégalaise. C'est le Don King de la lutte sénégalaise. Mënu ma wax ñooñu sans tudd ñoom Aline Petit Mbaye.
Dëgg la.
Mënu ma wax ñooñu sans tudd ñoom Luc Nicolaï.
Ndeysaan.
Mënu ma wax ñooñu sans tudd ñoom Pape Abdou Fall, ñoom Assane Ndiaye, ñoom Dieye, ñoom sëñ Modou Niang, ndem si Yàlla sëñ Modou Niang.
Sëñ Modou Niang. Ndeysaan.
Ndeysaan, lamb Yàgg na am ay ndaanaan, ñoom Cheikh Diène bi nga xam ne gaañu na ak ñeneen.
Dëgg la. Pala Mbeng.
Pala Mbeng, ndeysaan, bari nañu, bari nañu.
Ndeye Ndiaye Tyson.
Ndeye Ndiaye, gis nga moom tamit chaque jour dañ ma koy laaj ana soxna Ndeye Ndiaye Tyson.
Sa xarit la.
Waaw, am na jigéen yu fi nekkoon yu bari, promoteur daw nañu. Lan moo leen dawloo? Lan moo leen génnee làmb ji? Loolu war nañ ko xam. Am na promoteur yoo xam ne comme say morom la ñu woon.
Dëgg la.
Ñëwoon nañ fii, nekk fi quelque temps, ñu daw. Lan moo leen génnee làmb? Loolu war nañ ko xool. Am na yenn amateur yoo xam ne dañ doon solu bañ jekk, ñëw gaare seen oto, dugg si, dagg billet bu seer, ñëw toog seetaan. Lu tax ñëwatuñu? Te ñu bari am nañ si morom, dañu toog seen kër. Lan moo tax ñëwatuñu làmb? Lu tax làmb daraja bi wàññeeku? Lu tax envergure gi wàññeeku? Loolu yëpp war nañu toog def benn ndëpp xool.
Taxaw seetlu.
La taxaw seetlu. Man su nekkee agression yi la ñu wax, su nekkee violence bi ñu wax, nan lañ koy éradiquer, su nekkee billet cher yi la, su nekkee pay-per-view yi la, lépp ñu xool daal ba nga xam ne ñun làmb moom la ñu bëgg. Tey ñëpp a siy jëriñoo. Site internet yi, jorom jaaykatu ndox yi, sandwich, ainsi de suite. Donc nañ ko gën a defar, nañ ko gën a taaral. CNG gën a def liggéeyam. Ko VAR bi, ñu bañ ko yemale si Njaga rek. Bàyyi Iba Kane.
Dëgg la.
Bu Iba Kane di bëree, andil ma VAR. Bu Njaga di bëree, andil ko VAR.
Licence la.
Licence bi licence benn la. Donc ni ñuy gën a xoolaat daal ba nga xam ne ñi nga xam ne dañu bàyyi woon làmb, ñu fexe ba ñu ñëwaat.
Récupéré waat leen.
Sponsor yi génnoon, ñu fexe ba ñu ñëwaat. Donc tout ça buñ ko defee rek, arène nationale bi chaque jour dina am ay combat am. Di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jox rendez-vous le lundi, le mardi 2 janvier. Si débriefing combat Modou Lo ak Boy Niang.
Jërëjëf Iba. Mbokk internet yi, am nañ mbégte, kontaan te gis ngeen ko spécial waxtaan bi nga xamante moo doxoon ci diggante Modou Lo ak Boy Niang.
Jërëjëf.
Ki doon wax nag, yaakaar naa ni kenn dootu leen ko présenté. Saa yu waxee ci làmb ñu ne gongo, saa yu waxee ci làmb da koy bëree avant combat. Mais di leen wax ne nag abonné leen, bës tous cloche notification, ndax lépp lu jëm ci wàllu làmb ak actualité fii lay xewee ci Iba Kane TV. Jërë ngeen jëf.